Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina stafa wa ala imamihi xutbatina almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokki internet Nassirou TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen béggee yéen ñi nga xamante ne yéen ñi seetaan biir réew mi waaye ak bitim réew. Fàttewuñu kenn ci yéen, waaye ñu ngi leen di fekk ba fi ngeen toog di taataan seen site Nassirou TV, di leen jox suñu loxoy xol, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen site Nassirou TV fas yéene dëgtal ak yéen ak ay programme mu diina yu am solo, waaye ñu fas yéene cee ànd ak al oustaz Babacar Thioub. Ñu fas yéene waxtaan ak ay tomb yu am solo, rawatina li nga xamante ne moom mooy actualité li xew li tey. Seetlu nañ léegi bari na, waaye ay ndaw rek la ñuy rey. Non seulement ay ndaw rek la ñuy rey, waaye da ngay gis ne ñi ci ëpp ñi ñuy rey ay jigéen lañu. Te boo xoolee, jigéen am na wàccuwaay ci islam, jigéen am na wàccuwaay ci diine. Kon tomb boobu ak ni ñu mel moom lañ bëgg a waxtaanee al oustaz Babacar Thioub. Kon du ñu def rek laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, macha Allah, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatu. Seydi Ibrahima Diallo, maa ngi lay nuyu, nuyu lislaam, di nuyu équipe bi ngay ànd ak yëpp di liggéey, di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Nassirou TV. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla jëmale télé bi kanam. Alhamdulilah, ñu di la déglu incha Allah rabbi ci laaj yi, ñu andi suñu tontu suñu kéemtalaay kattan.
Macha Allah, jërëjëf al oustaz. Kon fàttewuñu nag di nuyu di ziar ki nga xamante ne moom mooy al oustaz Mouhamed Niass, moom mi nga xamante ne moo nekk fii si markaz Nasir Haq bil Haq, ànd ceeg liggéey ba oustaz bii nga xamante ne toogal nañ moom suñu gantey ci kër gi, muy oustaz Babacar Thioub. Oustaz, fi ñuy waxtaanee suñu thème tey mooy li nga xamante ne moom mooy rey. Rey gi bëri na si Sénégal. En tant que kilifa diine, lan nga yaakaar ne tey jii moo waral rey?
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbana la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Seydi Ibrahim, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di nuyu imam Mouhamed Niass, di ko wàccee wàcce waay bi ko Yàlla wàccee. Laaj bi nga laaj lu am solo la, waaye dama doon ñaan rek nga may ma ma dellu gannaaw tuuti. Parce que dañuy wax ne kuy nelaw, balaa nga koy moytuloo dara, wala nga di ko digal dara, da nga koy yee ba pare.
Ah kay.
Soo ne ko moytu lii, fekk ba nga ci nelawee, moom du la dégg.
Wallaay ndeysaan.
Wala waral waxtaan yi ëpp ci waxtaan yi ñuy def, nit ñi di ko def mu jëm ci nit ñi, dañ ko war a def ci lu yee doomu aadama yi.
Lu wér.
Bañ xam li leen tax a ñëw, ndax ñoom xëy nañ rek gis seen bopp ci àddina. Am lu leen fi indi.
Ah kay.
Am ku leen fi indi. Am lu mu bëgg ci ñoom. Bu waxtu ba jotee danañ ñibbi. Bu ko defee ñooñu war nañ leen yee bañ xam ñooy ñan.
Ah kay.
Suñ xamee ñu ñooy ñan rek duñu am problème.
Wallaay.
Su ko defee rey gi bëri gi mu bëri, jàpp naa ne ñàkk comprendre message su l'islam, ñàkk comprendre lan mooy l'islam. Yàlla daf ñu andil diine ju tudd l'islam te moom moo ñu bind. L'islam mooy lan? Mooy diine ji nga xam ne lépp lu lay jariñ Yàlla digal na la ko ne la def ko. Lépp lu lay lor Yàlla moytuloo na la ko. Yàlla amul lu koy jariñ wala lu koy lor, moom soxlawul dara.
Wallaay.
Waaye ñun ñoo am lu ñuy jariñ ak lu ñuy lor, te moom moo ñu bind indi ñu ci àdduna. Bu ko defee li nga xam ne daf ñuy lor ci àdduna ak àllaaxira moom moytuloo ñu.
Wallaay.
La ñuy jariñ ci àdduna ak ci àllaaxira mu digal ñu. Ah, ba pare nag xamal ñu ne moom moo xam, ñun xamul.
Ok.
Ndax li ñu am ci xam-xam ak ci xel ak lépp, Yàllaa ñu ko jox. Suñ demee ba jàpp ne ñun nag xam nañ léegi, mën nañoo tëral lu wuuteeg li Yàlla tëral te muy jëriñ, problème yu mel nii rek la.
Wallaahi.
Mais buñ comprendre ne Yàlla moo ñu bind, moo ñu may xel, moo ñu may xam-xam, kon mënuñ koo ëpp xam-xam. Li mu wax mooy li ñuy gën a jëriñ, ñu topp ndigalam, bàyyi tereem, benn jafe-jafe duñ ko am.
Lu wér, wallaahi.
Su ko defee yellante ko ñun jullit ñi ñu delluwaat ci yoon bi ñu yonent bi tëraloon. Te mooy lan? Te mooy xam ne ñaari kuréel ñoo am ci kaw suuf. Dama koy wax lu bari ndax dama bëgg message boobu sax ci bopp bi. Mooy xisbullaahi ak xisbu seytaan.
Bu seytaan, wallaahi.
Kuréelu Yàlla ak kuréelu seytaane. Kuréelu Yàlla gi, li leen tax a jóg mooy lu Yàlla digle ñu nekk ci, lu Yàlla tere ñu bàyyi ko. Doomu aadama yi bokkuñ xel, mën nañoo wutee. Alxuraan ne bu ngeen wutee yéen ñi ànd ak Yàlla, xool leen lu yonent bi atte ak li Alxuraan atte ngeen def ko.
Wallaahi.
Su fekkoon ne ñun ñëpp jàpp nañ loolu, teg ko mu suñ kanam, muy intérêt bi nga xam ne moo ñu tax a jóg. Jullit bu ne benn intérêt ko tax a jóg, mooy lu Yàlla bëgg na fi nekk. Nit ñi nañ def lu Yàlla bëgg, nañ bàyyi li Yàlla tere. Waaye xooluñ seen intérêt personnel wala intérêt yu jëm seen njaboot wala yu jëm seen kii. Lu Yàlla bëgg daal moo leen tax a jóg. Bu jullit ñëpp meloon noonu, suñu wutee xool lu ci yonentu wax, lu ci Alxuraan wax, ñu dellu ci, su boobaa duñu am problème.
Wallaahi, problème yëpp di jóg.
Dana jeex. Kuréel seytaane yi la leen tax a jóg mooy lu Yàlla bëgg bu mu fi am. Lu naqari Yàlla rek ñoom moom looloo leen neex.
Allahu akbar.
Lu neex Yàlla nag looloo leen naqari.
C'est
Kuréelu Yàlla gi nag lu neex Yàlla rek moo leen neex, lu naqari Yàlla looloo leen naqari.
Loo leen naqari, wallaahi.
Su ko defee ñaar ñooñu ñooy xeex ci kaw suuf ba Yàlla bindee àdduna ba léegi. Xeex bi mooy kenn ku nekk rek da ngay fexe yow sa mission dox ci kaw suuf. Loolu nag muy jugee ci diggante ruuxu ak jëmm ak bakkan.
Ak bakkan.
Yàlla dafa bind doomu aadama def ci moom ruuxu ak bakkan. Ruuxu lu neex Yàllaa ko neex, ndax moom ci péeb Yàlla ba la jóge. Bañ na ko ba Yàlla naan min ruuxi wala min ruuxina, ci sama ruux wala si suñu ruux.
Suñu ruux.
Ruuxu xamut bànneexu àdduna, xamut caaxaan, xamut dara. Moom lu Yàlla bëgg loolu koy dundal: jaamu Yàlla, julli, woor, joxe azaka, jege Yàlla. Comme ni malaaka yi dundee noonu lay ruuxu dundee. Bakkan nag la koy dundal mooy àdduna: lekk, naan, nelaw, sëy. Loolu mooy dundal bakkan ak yu mel noonu. Su ko defee ba Yàlla bindee ruuxu def ko ci biir jëmm, mu ànd ak bakkan, ñoom ñaar dañ doon xeex. Bakkan xam na ne bu ruuxu di dund lu mu tuuti tuuti rek bànneexam du mat.
Du mat.
Da koy xatal.
Waaw.
Ndax léegi-léegi dana bëgg a sàcc ruuxu gi bañ, wala mu bëgg fen ruuxu gi bañ, wala mu bëgg def loo xam ni neex na ko moom bakkanam, waaye neexul Yàlla, ruuxu gi bañ.
Ruuxu bañ, wallaahi. Ruuxu bañ.
Moo tax toujours bakkan na ruuxu dee lay bëgg. Bu ruuxu dee nag, bu reyee ruuxu gi ba mu dee, te loolu mooy mu fexe di def loolu doomu aadama bi lu bon, li nga xam ne moom la ñuy seytaane bëgg. Bu ruuxu gi dee, bakkan boobu dafay am doole, dafay not jëmm ci. Na lekk, kenn du ko tënk ci dara. Na naan lu ko neex, kenn du ko tënk ci dara. Na dem fu ko neex, kenn du ko tënk ci dara. Na def lu ko neex, kenn du ko tënk ci dara. Kuréel seytaane gi bakkan boobu la ñuy dund, la ñuy dimbale. Mboolem njabootu seytaane yi benn mission la ñu am, mooy nit ki am liberté ci bakkanam, lu ko neex mu def. Loolu rek mooy seen mission. Mën naa wutee nag, waaye ñooñu ñëpp loolu ci la ñu dox.
Loolu wallaahi, ci loolu la ñuy dox.
Maanaam na bakkan bi def lu ko neex. Kuréel Yàlla gi ñoom ruux la ñuy dimbale, na nit ki julli, na woor, na joxe azaka, na jaamu Yàlla. Loolu mooy dundal ruux gi. Bu yàggee bakkan bi dafay dee, nit ki def lu bon daf koy të. Kuréel Yàlla gi ruux la ñuy dundale, dimbale. Kuréelu seytaane gi bakkan la ñuy dimbale.
Bakkan la ñuy dimbale.
Ruuxu nag moo ànd ak xel, parce que moom dafay xool li koy jariñ mu di ko def, lu ko jariñu du ko def. Ruux bu amee doole xel lay ànd ak. Bakkan nag bu amee doole bànneex lay ànd ak mer. Doomu aadama yii la Yàlla def ci moom. Xel mooy xaritu ruux, ak bànneex ak mer, yooyu ñooy élément wu bakkan. Moo tax malaaka yi ba Yàlla bindee aadama dañoo ñëw vérifier, xool jëmmi doomu aadama, gis ci ñett yi: xel mu ànd ak ruux.
Macha Allah.
Ñu gis ci bakkan, mer lañ fa gis ak bànneex. Ah, ñu ne Yàlla ñaari kattan yi danañ not benn kattan.
Not beneen.
Waaw, bakkan ànd naag bànneex ak mer. Xel nag moo ruu rek la. Ñu ne kon ñii danañ not, ndax xam nañ ne Bànneex daf lay woo ci yàq ci kaw suuf.
Wallaay.
Mer daf lay woo ci tuur deret.
Ci tuur deret.
Moo tax ñu ne Yàlla, bañ xoolee ñu ne Yàlla kii nga fi bëgg andi dafay yàq ci kaw suuf di tuur deret. Ndax lan? Ndax mer gi daf ko yóbbu ci tuur deret.
Ci tuur deret.
Bànneex gi daf ko yóbbu ci def lu ko neex. Su ko defee nag ñiy dimbale bakkan yépp, bis bu bakkan amee doole rey dafay bëri.
Ok.
Ndax bakkan bu amee doole dund bàyyi ma rek lay dund.
Waaw.
Benn mu dund dundu xar ak bëy. Ñoom lu leen neex lañ xam, xamuñ lu jaar.
Xamuñu jaar.
Bëy bi mën naa ñëw fekk fii sa ñam mu tuur ko dem dem yoon.
Dem yoonam.
Jëriñuwul ci dara de.
Wallaay.
Mais yàq ko neex rek.
Mu ngoog.
Parce que amatul xel.
Wallaay.
Lu ko neex la xam. Doomu aadama yi bu demee ba toppatul Yàlla, bakkanam domine ko, not ko, du xamante lu koy jariñ, mais lu ko neex lay xam. Lu neex lay def. Mën naa génn ci mbedd mi, awraam yëpp nekk ci biti, yoonam nekkul ci.
Wallaay.
Parce que dem na ba nga xam ne moom faaleetul dara, moom lu ko neex la xam.
Mooy ulaa'ika kal an'aam rek.
Waaw, mën naa sàcc. Ñooñu la Yàlla wax ne ulaayika kal an'aam. Am na ñoo xam ni nag ñoom seen mer lañ topp. Ñoom la leen dominer du bànneex de, mer. Dañuy rey nit, sacrifice, bëgguñ ku dem. Ñu ngi liggéey doomu aadama yi comme ay segg ak gaynde. Ñoom it comme an'aam, waaye comme siba, comme ndamment yi lañ mel ñoom, comme segg yi ak gaynde yi.
Wallaay.
Bakkan nag dominer gi mu dominer doomu aadama yi, loolu moo waral rey gi bëri. Ndax bu leen dominer, mer dafay am doole. Mer bu amee doole, reyante dafay bëri. Waaye bis bu ñu fexewoon ba ruux yi dominer nit ñi, nit ñi jàng, teg Yàlla seen kanam, bëggante, benn intérêt nekk seen intérêt mooy ne lislaam dëgër, kenn du rey sa morom.
Wallaay.
Ndax lislaam moo lay wax ne balaa ngay gëm Yàlla foo nga bëgg sa morom comme ni ngay bëggee sa bopp.
Sa bopp, wallaay. Est-ce que.
Lislaam moo lay wax ne la ku rey benn jullit sa fay mooy jahannam.
Est-ce que.
Benn bakkan ku ko rey sa fay mooy jahannam. Ndax loo xam ne àddina yëpp buñ daje woon mënuñ koo dundal, kooku kenn waru ko rey.
Wallaay. Lu wér.
Nit ñi lu ñu am am xam-xam ak kattan, Yàllaa ngi leen wax ne man rek maay buur, moom rek moo mën a bind bakkan. Amul kenn ku mën a bind bakkan. Comme que mënoo bind bakkan, amoo droit rey bakkan. Moo tax Yàlla ne ku rey benn bakkan ab jullit sa fay mooy jahannam, te danga fay sax, Yàlla mere la, sori la yërmandem, dig la mbugal mu métti nag mu màgg.
Allah.
Yàlla nee na dig naa la mbugal mu màgg yawmal xiyaamati.
Wallaay jaratu ko.
Li Yàlla wax ne lu tuuti la ci àddina xamuñ nu mu toll. Xam-xam Yàlla nee na lu tuuti la, waaye xam-xam kenn mënu koo dajale, te Yàlla nee na lu tuuti la.
Wallaay. Lu tuuti la lool.
Kon lu Yàlla ne lu màgg la, kenn xamul nu mu toll. Yàlla nag dig na ki rey bakkan mbugal mu màgg, hatta bu reyee xéeféer. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ne ku rey xéeféer boo xam ne deful dara, sequ leen dara, nga dem rey ko, Yàlla xañ la aljana. Xoolal Yàlla nu mu bëggee, nu mu fonkee bakkan. Xéeféer bi gëmul Yàlla, Yàlla xañ ko aljana.
Kon jullit bi bu reyee yéefar bi te yéefar bi tooñu ko, kon jullit boobu. Allahu akbar.
Xadis bu wér, Yàlla xañ ko aljana. Xetu aljana sax yonent nee na jullit boobu du ko xeñtu. Te nee na aljana boo ko jegee lu toll ni 40 at xet gaa ngi lay xeeñ.
Allah.
Waaw, waaye aljana dafa neex de.
Wallahi lu wér.
40 at boo ko jegee lu toll ni aljana, nga xam ni instant yi boo doon dox 40 at nga fa yegg, xet gaa ngi lay commencé xeeñ.
Xeeñ.
Mais yonent nee na boo reyee koo xam ni muahid la, jullit xéeféer la gaa, waaye amul leen problème, sekkul leen, maanaam xeexut ak jullit ñi, deful leen dara, mu ngi ci jàmmam, nga ñëw rey ko. Lu mu nekk nekk xéeféer, Yàlla xañ na la yow jullit boobu xetu aljana.
Allah. C'est.
Xam nga jàngale yi buñ ko tegoon suñ kanam, delluwaat ci li ñu yonent bi rëddal, nga xam ne yonentu yërmande la, du ñu am problème.
Ah.
Mais buñ ko bàyyee nag, rey gi dana bëri, tooñ yi dana bëri, maanaam loo mën a xalaat ci lu ñaaw rek, xamal ne mën naa am jamono buñ bàyyee jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Ibrahima.
Problème yi juddu. Wallahi. Macha allah, al oustaz, kon mu mel ni kon bàyyi li nga xamante ne moom mooy njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mooy waral problème yi judd ci àdduna bi yëpp daal di judd. Non seulement duñ wax Sénégal rek, waaye dañ naan problème bu judd ci àdduna bi, rey geeg yàqante der beeg yàqalante beeg yu mel noonu.
Adduna bi yëpp.
Mais moom ñu gis ne fii nga xamante ne moom mooy Sénégal dañ ne pays laïque la, duñ fi àtte wala li nga xamante ne moom mooy charia. Mais boo yaakaaroon ne woon charia boobu buñ ko mosoon, même bu doon benn jour la, du ma ne benn weer, waaye même bu doon benn bés la, ñu mos ko rek, képp koo xamante ne rey nga ñu rey la, yaakaaroon ne loolu mbir mi dina faj.
Waaw Seydi Ibrahima, sharia moom du la ñuy mos benn bis nangam, dañ ciy sax rek.
Waaw, parce que buñ ko mosee xëy na mu neex daañu ko wéyee.
Waaw, dañ ko wéyal, waaye bis buñ ko appliqué gis jàmm.
Lu wér.
Ndax silmu la tudd jàmm. Yàlla daf ne yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafatan, yéen ñi gëm Yàlla dugg leen ci jàmm ji yéen ñëpp.
Yàlla ne wallaahu yaalamu, Yàlla moom moo xam. Wa antum laa taalamuuna, yéen xamu leen.
Yéen xamoo leen.
Mu ne asa an takrahu shay'an, amaana ngeen bañ dara, wa huwa xayrun lakum, te fekk moo gën ci yéen.
Est-ce que.
Wa asa an tuhibbu shay'an, amaana ngeen bëgg dara, wa huwa sharrun lakum, te fekk ay la ci yéen. Parce que Yàlla moo xam, xamu leen. Yàlla mi xam nag bu la tëralee yoon, yow nga ne ko yoon woowu topp ma ko, man lu suma bakkan bi bëgg laay def, mais lor nga ci juddoo jëlee. Docteur rek, boo demee ci hôpital bi rek, docteur bi ne la jëlal garab yi, nga ne def ma ko, man li ma neex laay naan, doo wér de. Ci feebar ngay def. Parce que moom moo xam. Kon li mu la sant, même bu métti, da nga ko war a def. Bu fekkee docteur bu la waxee ne la nañ xotti sa yaram bi, nga accepté loolu, nangu. Mu nangoo xar sa yaram, jox la garab goo xam ne sa bakkan bëgg ko, nga nangu koo naan parce que docteur la ko digal. Docteur bi simmi sa yaram, jam la dara mu saf, nga gërëm ko, kontaan ci moom. Boo dajee moom jox ko ñaari loxo.
Jox ko ñaari loxo.
Te lim la def xam nga ne lu métti la.
Xam nga lu Métti la.
Bu fekkee docteur moo la mën a sant loolu, nga nangu ko parce que am na xam-xam. Yàlla mi bind docteur bind la nag.
Wallaahi.
Moo tax buñ appliqué l'islam, sil mu am ci àdduna. Ndax l'islam mooy diine joo xam ne dafa bëgg ñëpp nekk ci jàmm.
Wallaahi.
Moo tax mu ne bind naa leen ngeen góor ak jigéen, ngeen nekk ay peuple ak ay kuréel, waaye li taarafu, pour ngeen xamante.
Xamante.
Maanaam boo gisee nit ñi wutee, kii nekk borom xam-xam, kii nekk caméraman, kii nekk jàngalekat français, kii nekk maçon, kii nekk président, pour ñu xamante la.
Ahankay.
Xam nga lan mooy xamante gi? Man ma xam ne Ibrahima nga tudd, bëri am na njëriñ gaa, waaye amul njëriñ bu baax. Xamante gi mooy ku nekk xam sa njëriñu morom.
Moroom.
Loolu mooy li taarafu. Man maa def ngeen wutee pour ku nekk xam sa njëriñu morom.
Njëriñ moroom.
Président bi bu fekkee dégg na l'islam, moom njëriñ lay nekk ci nit ñi parce que looloo tax Yàlla teg ko ci poste boobu.
Wallaahi.
Mais du yëg ne moom borom grade bu kawe la.
Est-ce que.
Maçon bi bu comprendre l'islam, dana mën a tabaxal borom kër gi këram, parce que lii moo tax Yàlla def ko maçon.
Yàlla def maçon.
Baykat bi dina góorgóorlu ndax li muy bay nit ñi jariñ ci. Ku nekk poste bi nga nekk, bu la fa Yàlla tegee, la la Yàlla jox, nga fas yéene jariñ ci doomu aadama bi, xam ne looloo tax Yàlla def la ko pour nit ñi xam sa njëriñ. Jàmm rek ay am. L'islam nag message bi lay jox, li taarafu.
Wallaahi.
Bu fekkoon ne nag message bi ñëpp dégg nañ, ñu appliqué ko, aw ci nag yoon wi ñu lislaam tëralal, fi nga xam ni fa la njëriñ mën a juddoo. Yow damay jëriñu ci yow waaye du ma loru ci yow. Yow da ngay jëriñu ci man mais doo loru ci man. Keneen dafay jëriñu ci keneen te du loru ci moom. Mais jàngaleem lislaam lañ fa ba. Léegi ñu ne déedéet, ku nekk na topp sa intérêt bopp. Man bu fekkee sama intérêt bopp laay topp, ah, te yow li ngay def arrangé wu ma, ah, damay jéem a seet nu ma jëflante ak yow.
Intérêt personnel moo yàq mbir mi.
Waaw. Waaw, damay jéem a seet nu ma deflante ak yow. Yow tamit ngay jéem a seet noo deflante ak man. Te buñ pexlantee rek reyante.
Lu wér.
Te buñ reyantee kenn du dem. Moo tax maa ngi laaj biir mbokk jullit yi di wax ne buñ di pexlante, nañ xaw ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bëggante te dimbalante. Ku nekk fexeel sa morom xam sa njëriñ. Dafa am benn laay yoo xam ne borom xam-xam dañ ko firi firi bu yéeme. Mooy faqtulu wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Ñu ne rey sa bopp muy bëgg àdduna. Man de mën naa wax ne mooy bàyyi jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nettali si ñetti nit. Kenn ki, maanaam yonent Yàlla Iisaa dafa ànd ak benn taalibe, damay gàttal xista bi pour sakkanal waxtaan. Dafa ànd ak benn taalibe, ñuy dem, mu dénk ko ñetti mburu. Taalibe bi lekk benn. Loolu bakkan la. Ba mu ko lekkee, ñu dem ba si kanam, yonent Yàlla Iisaa ne ko: "Ana mburu moom?" Mu ne ko: "Gisuma ko de, xaw ma fu mu nekk." Yonent Yàlla Iisaa wax gis ab kéwél, ne ko: "Kéwél, kaay." Kéwél gi ñëw, mu tër ko, rey ko, ñu lekk ba suur. Mu ne kéwél gi: "Jugal dem ci sa turu borom bi la bind." Kéwél gi jug doxi soxlaam. Mu ne ko: "Ci kàttanu Yàlla mi ma defal lii, ana mburu mi?" Mu ne ko: "Gisuma ko."
Allah.
Ñu dem ba gis géej gu yaatu. Yonent Yàlla Iisaa ne ko: "Gëmmal." Mu gëm, ñu romb géej gi. Mu ne ko: "Ci kàttanu Yàlla bi ma defal lii, ana mburu moom?" Mu ne ko: "Gisuma ko." Ñu dem ba si kanam, ñu gis ñetti jóoru wurus. Wurus. Mu ne ko: "Benn jóor bi man maa ko moom, benn jóor bi yow yaa ko moom, benn jóor bi ki lekkoon mburu mi moo ko moom." Waaye ne ko: "Maa lekkoon mburu mi."
Allahu akbar.
Parce que defatul intérêt l'islam ci kanamam. Comprendre lu ne ñun benn parti lañ. Lu neex Yàlla la ñuy liggéeyal.
Lay liggéey.
Mais léegi moom boppam lay liggéeyal fi mu nekk.
Ankay, lu wér.
Maanaam ber na parti boppam léegi, parti bakkan.
Parti bakkan.
Ba mu beree loolu, yonent Yàlla Iisaa ne ko: "Toskare ñeel na la, addina rek moo la tax a wax dëgg.
Man banaa la ak ñetti jóoru wurus yi yëpp.
Waaw, mooy intérêt personnel bi nga doon wax léegi rek.
Mu ne ko banaa la ak yooyu yëpp. Mu toog di ko garder, ñaari nit ñëw. Wala boog ñetti nit ñëw. Ne ko lii kooku moom, mu ne ko man dama koy garder. Ñu rey ñoom ñett. Bañ toogee, ñu toog ba xiif. Xam nga doomu aadama rek moo nooy jël luñ ci àttan, waaye dañoo xiif. Duñ doyal ci àdduna mukk. Yonent ne doomu aadama balaa doyal ci àdduna mu ñu suul ko. Suuf rek a mën a fees biiram.
Lu wér.
Mais du doyaloo mukk. Lu mu am rek ne ci kanam. Alhaakumu takaasur. Njëkkalante, ëppalante ba dee ñëw. Mu door a xam ne nekk lii du dara. Mais tant que dee ñëwagul, mun a wax ba doomu aadama jàpp ne àdduna du dara.
Doon dara wallaahi.
Ndax àdduna daf ñuy nax. Moo tax Alquran xam loolu ne falaa taxurrannakumul xayaatu dunya, ngel la fexe leen bu leen àdduna nax. Su ko defee ñoom ñett, kenn ñu yónni kenn ki ne ko dama jëndal ñu lekk ci dëkk ba. Mu dem di jënd, ñaar ñi ku nekk nañ ko complot, bu ñëwee ñu rey ko. Moom tamit mu ne naas def tooke, ñoom ñaar ñu lekk ko dee, ma jël wurus bi yëpp. Mu dem jënd ñam ba def ci tooke, ñëw indil leen ko, ñoom ñu rey ko, lekk ñam wa dee. Ñoom ñeent ñëpp dee ci ron jëri wurus yi. Yonent Yàlla Iisaa dëpp fekk leen fa ne nii lay àdduna di def ay doomam.
Wallaahi.
Léegi nag bu fekkee dem nañ ba ñëpp jiital intérêt àdduna, di ci wut loo xam ne nii bu fekkee Yàlla dogaloon ne da nga ko am nga wut ko, nga ñàkk ko wut da nga ko am.
Lu wér.
Bu fekkee Yàlla dogalul ne da nga ko am, nga wut ko nga ñàkk ko wut doo ko am.
Doo ko am wallaahi.
Ñu topp loolu di daw ba bali ñu wax mooy jaamu suñu borom. Yàlla ne laa nasaluka rizqan, laaju ma leen wërsëg. Li ma leen laaj mooy ngeen digal seen njaboot ñu julli, ngeen jaamu ma. Ñun ñu ne ko ah Yàlla, Yàlla ñun wërsëg wi ñu téyel, ñun loolu la ñuy wutu, loolu la ñuy wuti. Jaamu gi ñuy sant nag suñu yoon nekku ci. Su ko defee ñu fexelante di reyante ba yàqu.
Di reyante.
Moo tax tànk teguñ suñ tànk ci njàngaleem lislaam duñu am jàmm.
Wallaahi.
Léegi nag li nga laaj dinaa ci ñëw, mooy ndax ku rey ñu rey la. Loolu nag dama ci am dégg-dégg boo xam ne mën naa ci wuteeg ay borom xam-xam yu bëri. Bu dee dégg naa ñu bëri ay borom xam-xam lañ, ñu ragal Yàlla lañ, ñu baax lañ. Waaye lislaam nag ay dégg-dégg la.
Ay dégg la.
Ñu ne buñ defoon ku rey ñu rey la, rey jógee fi. Mais man ànduma ci ku rey ñu rey la ci jamono bi. Li tax ànduma ci mooy lislaam boo koy appliqué da ngay jël léppam wala nga ba léppam. Maanaam bu fekkoon ku rey ñu rey la dañ koy teg ci ni ko Yàlla tëralee, waaw baax na. Bu fekkee ku rey ñu rey la dañ koy teg ci ñoom niñ ko bëggee, baaxul. Ndax mën nañoo rey bakkan boo xam ne lislaam reyu ko, te sàmm bakkan dafa war.
Rey ko. Wér.
Lislaam waxul nag saa yu nit reyee rek dañ koy rey. Am na ay conditions yu mu teg ak charte yu mu teg.
Waaw. Charte.
Maanaam ci gàttal, am buñ ko appliqué woon fii ci réew mi, dana am charte yoo xam ne lislaam teg na ko te ñoom duñ ko appliqué. Loolu mu leer na.
Waaw.
Ndax lislaam kat du rey jullit ci rey yéeféer. Di rey jullit bi Yàlla xëñ na ko aljana, dana ko mbugal, amee du ko rey. Charte yooyu laa lay wax, yu sew sewaan yooyu nekk ci biir. Léegi yooyu nag bu fekkee danañ ko appliqué, buñ defoon ku rey ñu rey la léegi tey nga gis jàmm am.
Wér. Waaw.
Mais bu fekkee duñ ko appliqué, encouragé loolu wóorut, ndax mën nga koo encouragé ba mu rey jullit boo xam ne waruñ koon a rey, te su boobaa yow mi yaa
Musiba am.
Te it loolu ñi ko war a appliqué mooy ñoo xam ne ñoom duñu rey, maanaam ay nit ñu baax lañ. Waaye buñ demee ba toll ci àdduna goo xam ne nit mën na laa créer ne la yaa rey nit sax te reyoo nit rey la. Buñ demee ba doole nekk ci loxo ñu mel noonu, waxuma ne kenn moo mel noonu, war nañoo defar attention bu baax ci yenn at yi.
Bu baax bu baax bu baax.
Moo tax rey nit ñu rey la, suñ ko defoon jàmm am. Ndax Yàlla neen walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, yéen ñi am xel dund, ndax léegi tey ñu doon def dootuñ defati.
Dootuñ defati waaw.
Boo reyee ñu rey la, jàmm day am.
Waaw, jàmm na ñooy de wallaay.
Boo reyee reyuñ la nag, nga reyaat keneen, mbokk ñooñu ñëw rey la, coow li juddu, jàmm du am.
Wallaay, jàmm du am.
Waaye nag ci kaw ñi tëral ko ni ko lislaam bëggee ak charte yam ca teg, buñ ko deful noonu rek man gis moo ne jàmm du am.
Macha allah, al oustaz mu yaatal macha allah ci wàllum rey googu noonu, yaatal bu am solo macha allah, indi ci dégg-déggam, waaye tamit yamu ci loolu, indi ci dégg-dégg ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom xam-xam yi. Xam naa suñu dernière question oustaz lañ lay laaj, suñu question bu mujj mooy gis nañ ne ñi ñuy rey fu mu jamono ji ñu toll nii ay jigéen lañu, te jigéen gis nañ ne am na wàccuwaay bu mag boo xamante ne ci biir islam boo xam ne Yàlla wàccee na ko fa, teral ko fa macha allah. Parce que boo xoolee ci biir alquran mën nañ ne am na suratul Mariam, am na suratul Nisa, te Yàlla am na bërëb yu bari yoo xamante ne tudd na fa ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen. Kon jàpp nañ ne am na wàccuwaay bu mag foo xamante ne mooy ci biir diine ji.
Kon tey jii nii lan mooy jàngat li ak jigéen ñi nga xamante ne ni ñoo ngi rey? Parce que boo xoolee actuellement ki ñu rey nii rek, jàpp nañ ay moroomu jigéenam ñoo ko rey, ba fu mu nekk nii téye nañ ko.
Waaw, li may wax rek mooy jigéen am gi mu am solo ak am gi mu am njariñ ak fonk gi ko Yàlla fonk, am gi mu am xayma ak valeur, moo tax ñëpp di ko xëccoo.
Wallaahi, lu wér.
Te àddina jigéen la soxla.
Lu wér.
Saay-saay boo gisit bëgg na jigéen nekk ci wetam. Nit ku baax koo gis tamit bëgg na jigéen nekk ci wetam.
Lu wér, wallaahi.
Jigéen nekk ci wetam du dem.
Musiba.
Arab dafay wax ne góor gu baax goo gis, jigéen ju màgg mu ngi ci gannaaw. Góor gu kawe goo gis, am jigéen ju màgg ju nekk ci
Ju ne ci gannaaw, waaw.
Yonent bi Yàlla, Sayyidatu Xadija la ko boole woon. Ko jàppale ci yu bëri. Ba Sayyidatu Xadija génne àdduna, at moom atam njàqare la ko tuddee, sonn na lool.
Waaw.
Jigéen dafa am solo. Lu am solo la, ñëpp koy xëccoo. Moo tax ñoom ñu war a jox seen bopp ki jar a jox sa bopp mooy Yàlla. Ba ñu jox seen bopp ñi nga xam ne dañ leen utiliser pour seen intérêt personnel. Jigéen ñi dañoo war a rëj-rëjloo góor ñi ci jaamu Yàlla, ci nekk ku baax. Parce que ñoom it dañoo ragal safara comme ni ko góor ñi ragalee.
Góor ñi ragalee, waaw.
Ragal problème comme ni ko góor ñi ragalee. Li leen war mooy ñu jox seen bopp Yàlla.
Yàlla.
Suñ joxee seen bopp Yàlla, mën nañoo mucc ci noot gi ñu leen noot. Parce que ñu bëri soxla gi ñu soxla jigéen, seen intérêt moo tax ba mu des lislaam, moom dafa soxla jigéen pour jariñ.
Jëriñ.
Daf ko teg fu kawe. Mariam jigéen la woon, waaye bu ko Yàlla di tudd ci jaamu Yàlla, nu muy tuddee góor la koy tuddee. Wa kaana minal qaanitiina. Ñi dégg arab xam nañ ne loolu góor lañ koy wax.
Waaw.
Nekkoon na minal qaanitiina ci ñi doon jaamu Yàlla. Waaye waxul minal qaanitaat. Boolewul ko ci jigéen ñi jaamu Yàlla, ko boole ci góor ñi.
Lu wér.
Ne ko mu buuxante góor ñi, warka'i ma'a raaki'iina, na nga ànd ak góor ñi sujjóot ba buñ la raw. Loolu laa jëm ko suñu mbokk jigéen ñi. Ci ñu xam seen bopp. Parce que góor gu baax boo gis wala nit ku baax koo gis, si ñoom la ko Yàlla génne. Al ummu madrasa. Yaay école la.
École la.
Mooy école bu njëkk buy xale bi di jaar. Jigéen ju ne war naa góorgóorlu, ndax jigéen bu dul dëgg it nekk na aada ñëpp di ko wax. Bu doom ji baaxee ñu ne yaay.
Ñu ne yaay ja, waaw.
De bu bonee ñu ne yaay ji. Bu baaxee moom ñëpp koy doomu.
Wallaahi.
Waaye bu bonee moom yaay ji rek la ñuy wax.
Ndey ja.
Ndey jee bon. Ndey jee ko liggéey. Kon ku nekk war naa fexe ëllëg ñu di ko xas ci kanami doomam, naan ko sa yaay moo defoon lii, moo defoon lii. Jigéen bu nekk moom kese, njaboot bu bëri mooy juddoo ci moom. Te lu yàq deram dafa yomb, lu ko tilim moom dafa yomb.
Lu wér.
Suñ góorgóorloo nag, mel ni Yàlla bëgg, jafe-jafe yi mën nañ ci mucc.
Lu wér.
Bis buñ dimbalee nag nitu àddina yi ci bon samp ci kaw suuf, te ñoom gaaw nañ ci lool. Boo leen utilisé rek mën ngaa samp mbon bu bëri, mën ngaa yàq lu bëri.
Wallaahi.
Waaye loolu bu paree seen kaw lay daanu parce que ñoo gën a néew doole góor ñi. Yow nag bu fekkee mbon bu tasaaroo yow doo ci mucc. Fexeel yow mi gën a néew doole nga fexe bon nga moom gaaw fay jógee.
Gaaw fay jug.
Jigéen a gën a néew doole góor. Kon su mbon gi ñëwee, nit ñi dañ koy këpp seen kaw. Xam nga lislaam lu tax mu neex mooy lu mu la sant rek wala mu wax la def kook sa morom rek, bëgg nga ko la ko def.
Bëgg ko la ko def.
Mais lu mu la aayee yow boo ko defal looy bëggoo ko la def. Kii sàcc tey bëggul ko sàcc alalam.
Wér.
Kii rey bëggul ko rey.
Mukk.
Kuy dóore bëggul ko dóor.
Bëggul ko dóor.
Kon jigéen ñi ñoom dañu war a góorgóorlu pour liggéeyal lislaam. Góorgóorlu mel ni neex Yàlla. Lu naqari Yàlla ñu bokk xam ne ay naxe la rek.
Wallaahi.
Suñ defee loolu Yàlla dana leen musal ba xayu aji xay du mën a daanu seen kaw.
Daanu seen kaw.
Mais buñ wanee gannaaw Yàlla, Yàlla xiir saay-saay ñu ñëw seen kaw. Te bu yàggee ay problème mën na ci juddoo ba seen bakkan des ci parce que amuñ doole.
Lu wér, lu wér, lu wér.
Ndeysaan man dama leen yërëm parce que góor leen ëpp xel. Borom xam-xam yi dañuy wax ne xel bu dee 10, juróom-ñeent yëpp mu ngi ci góor, benn bi rek la Yàlla jox jigéen.
Waaw, kon góor ñi ñoo ëpp xel jigéen ñi.
Foofu.
Waaw.
Bànneex nag bu dee 10, juróom-ñeent yëpp mu ngi ci jigéen, benn bi rek la Yàlla jox góor.
Waaw.
Moo tax bu dee góorgóorlu ba téye sa bopp, nekk nit ku baax, ku diñ, ku ragal Yàlla, nga xam ne kenn du la xool ba ne saay-saay, ci jigéen la gën a waree parce que moo ëpp bànneex.
Macha Allah.
Teey Bañ a dugg ci yu bëri, di def ndànk, di diisoo, di laaj xalaat. Si jigéen la gën a waree parce que moo gën a néew xel. Malheureusement léegi bu ñuy dugg doo yëg, bu ñuy gën doo yëg.
Wallaahi.
Di jëflante ku la ëpp xel nag tey saay-saay.
Waaw.
Ah, bu yàggee mu dugal la ci kàmb gi rek.
Wallaahi, ci kàmb gi nga jëm.
Waaw, looloo waral jigéen ñi war a góorgóorlu, war a tey, mu war a mel ni Rabiatul Adawi. Jigéen loolu.
Jigéen ju baax jooju, wallaahi.
Waaye ba jëkkëram génnee àdduna, ñëpp dañoo ñëw pour labal ko, mu bañ. Benn borom xam-xam ñëw, mu def benn kiiraay seen diggante, ne ko: "Yow moom danaa wax ak yow. Xel ñaata la?" Mu ne ko: "Xel juróom-ñeent." 10 xel moo am, 10 xaaj la, waaye juróom-ñeent yëpp mu ngi si góor, benn bi moo nekk si jigéen. Mu ne ko: "Bànneex ñaata la?" Mu ne ko: 10 xaaj, juróom-ñeent yëpp mu ngi si jigéen, benn bi moo nekk si góor. Rabiatul Adawi ne ko: "Toskare ñeel na la. Man sama benn xel ci laa not juróom-ñeenti bànneex. Yow sa juróom-ñeenti xel mënoo cee not benn bànneex. Jug leen fii, man du ma seeti kenn."
Allahu akbar.
Jigéen ñi dañoo war a góorgóorlu ba yegg foofu. Buñ joxee seen bopp Yàlla, Yàlla téyel leen boppam.
Ah kay, lu wér.
Duñ leen not. Waaye bu musiba jógee tasaaroo ci àdduna, ñi ci gën a néew doole ñoo ci sonn, te jigéen amul doole. Moo tax Yàlla def góor muy kilifa. Xelam guddul bu baax. Moo tax ñu bëri moom la ñuy jël utiliser ko, jaar ci moom pour yàq. Mais moom na delloo Yàlla njukkal, njukkal ba nekk kuy defar. Mais bu mu nekk kuy yàq ci kaw suuf. Ndax bis dana ñëw kat ñu jógee fi kat. Àdduna bi lu mu neex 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 neex, bis dana ñëw ñu jógee.
Wallaahi, lu wér.
Waaw. Lépp loo def it, boo tëddee sa bàmmeel da nga xam ne jaru ko.
Jaru ko, wallaahi jaru ko.
Su ko defee, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi rey gi jógee.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla sàmmal ñu bakkan yi.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Waaye aaral ñu jigéen ñi. Ñu bañ a dugg ci yu bëri. Parce que buñ duggee ci yu bëri rek mën nañ cee des.
Musiba am, wallaahi.
Mën naa neex ci commencement bi nag. Waaye lépp lu Yàlla aaye bu neexee, ñam buñ tookee la rek. Ba nga koy commencé lekk neex na, mais feebar bi doo ko Doo ko attan.
attan. Waaw, wallaahi.
Lépp lu Yàlla aaye nag noonu la mel. Bu neexee sa bakkan, xamal ne ñam buñ tooke la. Yàgg yàgg da nga ko réccu. Ñam buy tooke nag, góor ñi am doole sa at duñ ko wax mara jigéen ñi.
Lu wér.
Yàlla nañ ci mucc ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Oustaz Thioub, macha Allah, suñuy mbokk internet yi nekk biir réew mi, bitim réew, gis ngeen xam-xam bu sell bu tedd bi nga xamante ne ni Oustaz Babacar Thioub génnee na ko fi, muy ay dénkaane yoo xamante ne nag yemul fii ñu koy waxee rek, waaye mu ngi yem ci àdduna bi yépp. Ñu leen koy dénk. Reyante gi bari na, yàqalante gi bari na. Jigéen ñi tamit, comme ni mu ko waxee, macha Allah, cër bu màgg la leen islam jox. Kon cër boobu islam jox leen, na ngeen koy doxee, di ko waxee, di ko yóbbaal, di ko doon, mu doon yóbbal jamono ju nekk. Parce que comme ni mu ko waxee rek, al ummu madrasa. Kon li nga xam, ki nga xamante ne nag moom mooy école, te école bu njëkk, xale bi bu amee, bu demee ba CI, mooy si lay doogay dal li nga xamante ne comme ni ko olof di tuddee baa. Bu demee ba CI si lay doogay dal baa. Kon xale bi bu demee ba dal baa rek, fi nga xamante ne ni foofu la tàmbalee mooy fondement am rek, kon dañ ko war a defar mu dëgër, dëgër boo xamante ne ni bu jàllee CI dem CP rek day doon loo xamante ne ni lu am solo la. Waaye bu essayé CI rek, pour mu mën a lire, pour mu mën a bind, méthode yi nga xamante ne laaj na jàng, jàng di ko am yépp, su ko defee day échoué, te su boobaa macha Allah du doon lu ko gënal. Kon jigéen ñu ngi leen di dénk loolu, waaye tamit àdduna ñu ngi leen di dénk loolu, macha Allah. Kon Oustaz Babacar, lan mooy li nga xamante ne moom mooy kàddu yu njëkk yi laataa ñuy tëj li nga xam ne moom mooy émission bi?
Waaw, kàddu yu mujj yi mooy gërëm la rek bu baax. Te ñaan Yàlla yoon bi nga nekk, Yàlla may la ci ndam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla dimbal la sa àdduna ak sa équipe bi nga àndal. Seeni bëgg-bëgg yéen ko xam, Yàlla jox leen ko.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal imam, macha Allah, moom moo sos lii lépp ngir xidmatan lil islam, ngir liggéeyal islam, Yàlla dëgëral ko.
Amiin yaa rabbi.
Muy jëriñ doomu aadama yi. Yal na Yàlla xiir doomu aadama yi ñu jëriñ ko.
Amiin yaa rabbi.
Barab bi ñu nekk, yal na Yàlla defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci ndam. Ñu ngi ñaan réew mi Yàlla sàmm ko. Sàmmal ñu suñuy njiit.
Amiin.
Tàggat leen ci luy jëriñ xeet bi te dimbale leen ci. Musal leen ci bépp loxo boo xam ne dafa yàq, ndax sa njiit kat bu ko Yàlla dimbalee rek, yow nga mucc.
Mucc, wallaahi.
Di ñaan teggin ak yar ci ñëpp, di ñaan ne ñëpp dem góorgóorlu jàngi. Nañ góorgóorlu jàng, xam suñu diine, ndax boo xamul sa diine doo ko mën a appliquer.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Soo ko xamee nag, boo ko appliquer rek da nga jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñi ñu doon seetaan biir réew mi, bitim réew, nuyu nañ ñëpp, bëgg ñëpp, macha Allah. Waaye di gërëm di sant ñi nga xamante ne mooy suñu caméraman, muy soxna Fatima, macha Allah, ak sëñ Talla.
Nga xamante ne ñoo jàppoon ci image yi ba ngeen mën ko gis ni mu taaru lool, macha Allah. Kon li nga xamante ne jub na ci kàddu yi rek, nga xam ne suñu borom la, waaye li ci dëng ci ñun ñi la, suñu gàtt xam-xam la ak suñu gàtt fasaaxa. In uridu ila al islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.